أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. آسي مرسية لشيخ إبراهيم فاتح بكي. بسم الله غادر المريد. Moom lu ko soob la def ci am murid. Huwa allasi yaf'alu ma yuridu, huna allasi yuridu al-muridu, wa huwa ayun samadun wa baaqi, subhanahu suuka nafin wa waaqi. Nan sant tey feddli sun tawhiid baxda salaatina alal wahiid. Te seetlu Yonent yi ñëwoon ci dunya, waxe kàddu lal wan ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu naa wama Muhammadun illa rasulun xalxala liinu mu doon. Dunya su doon kër ak taxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Makki. Su bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima, ma jooy le suuf ibran awa tafhima. Abki ala xalili Ibrahima, ma dellu jooy le asamaw xadima. Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sunu weeru koor wa jooy na, naa fi noon korong na tawba tuum na. Ma jooy si saa ndaama la sañcan daaru, ca alsasin cey Yàlla maa ko waaru. Waaroote na waaru baraw gawan daawu, jommeti na mi mbir rey ne leen waawo. Ay na la xaali xalilullahi, way jooy la leen masaana jaay lillahi. Ay na la fardi xalilillahi, maam Cerno Ibrahima babullahi. Ayn ala xutbul wara sil jaa'i xalifatil xadimi dunallahi. Ayn ala xarmi rijalillahi, cheikhi siyuuxi qaidil ilahi. Way mane way man mi ko ñaanal wird, def ko sëriñ fu muy jëlee ti fardu. Mooma mayen fa daaru Abdul Xaadir, ci darajaay sëriñ ba Abdul Xaadir. Dellu ma may musabbihatul asri, dellu ma may maquus waxtal asri. Sahaadatan ridal biduna sux, mooma ko warulan fa Daarul Muxti. Ma jooy la Seex Ahmadu Awa Balla, baayam ba fooxoon ca kër maam Balla. Ma jooy la Seex Muhammadul Habib, baayam ba moo appal njëriñ am ceebo. Waya xalilullahi way sandaama, la getti wan góor ña defum ndanjaama. Wallahi saaro ngoñ war na tuuru, ma jooya jooy ba sama gëdi muuru. Saaru gi lax na, saa xol bi wow na, saa ceri la ginan na, Cerno dem na. Billahi wallahi tegal tallahi, duutuma ree bakke ku duna laahi. Naama xalilullahi Ibrahima, war ngeen yeewu jar na xiim. Garab gu rëy ga keroon waa daaru, neena jirim naaj waa nga nit ñey jaaru. Imaanu diinuna aqul imaani wa saibul islaami wa lisaani. Cernoy kenul diine di ruug lislaam.
Moo jëkk moo mujj te moo fi xam daam. Te nun la yor mbaarum sëriñ ba naay na. Lee jën ya buur gal ya daanu aay na. Maam Cerno dem na yóbbu far sëriñ daam. Sëriñ Mamar ab sañu ngay nuyoog daam. Kenn dootul xam la alxuraan ci Mbàkke ku mel ni Seex Abdu Maram waa Kokki. Way man a way man express ba teer na te taxuma ak te wàcc teel na gileeg saxaar te di masin ba wéy na. Maam Cerno mécanicien ba géy na. Xawma saxaar gu may dugal bagaas bawun boosi ñooy borom bagaar yi. Fake ba dem na toppi manduwaar ga maam Cerno dem na fekki Bamba jëm. Ku mën a fey na fey subbun looco yow loo ci doon te tefes ngay xooco. Ku mën a fey na fey subbun looco yow loo ci doon te tefes ngay xooco. Way man way fu ma ne woon ba tarde Seex Mustafa bu sa paas bi perdi. Man nga xalifatu di xayrul fardi. Yaay doomi Ahmadul Mbakki yu am di bulu ko nak Ababakar Sadiqo ginnaaw Rasulullahi kon nuyu. Bulu ko nak xalifa am dil Mustafa kon tey nu gën faa jooy xadimul Mustafa. Ma jooy la am di Mustafa baayam ba ko jàngaloon te def donuy baayam ba. Umi jëlee ti baay bu mel ni Cerno mu di ko xoole Bamba ci biir xarnu. Umi jëlee ti kuy roog maam Cerno mu doon premier rijaali xarnu. Moo jëkka daw kursu ba mu ja ak moom ba gañaa yëpp xabul laag. Raw na gañaa yëpp dëggi tuur ba ñibbi këram njool Makka wan ko buur ba. Alaxira jeexal kër maam Balla Seex Mustafa amul ku dul Seex Balla. Seex Bamba dem ca wam sasin fa Njurbel torog la addunay nuroo ku kurmbal. Seex Anta dem ca bopp ama sasasin yóbbu Sëriñ Afiya murid yey bis bis. Sëriñ Masamba dem ci atum unay sasin yu may Tuuba di ko jooy di bis bis. Fekkoon na Seex keroog rakam Seex Absa dem nañ ca amana sasin cey jam. Murid yëpp nag di yaakaar Cerno nda ndaw mu toofi mootal bi xarnu. Ndekete woo day dem ci atum basa sasin xam naa su doonam ñangoor ma ngay dasa sasi. Watit wala leen di bëgga woon ak mboor ma ku dox doxin wa daa di yeesal ngir ma. Ngolool mu mag ma ca kër ga fekki leen ko dooma di baay watit wa toppi leen ko. Marsiya ba leen di xamal watit wa njàmme ngi diiti sulli mbootu xeet wa. Ndax ku xamul saayir te na toppi me mboor xayan balaa neex nga dégg séeréer. Sëriñ Masamba nee na inspecteur la kuréer Cerno tey ma consiger. Maam Cerno wàcc na defar na diine ñibbi na àjjana ca óoril iinu. Maam Cerno wàcc na ba fab sëriñ daam sëriñ Mamar Absa ñu ngay nuyoo daam. Jigéenul óori ay ni yaa koy teeru lalam ñu ñuñ barsàq ñu ci feeru. Ma ngay bu naana ci lalam di buuru jot na ca bisu peyor ba di tulliiru. Bamba takkal na ko médaille baatin yu dul tekkeeku la daa borom kun. Yëngal na Firdawsi la maaja Tuuba taxaw fa jannaatu naymi booba jannaatu addin am na fay ridwaani. Nuyoo na fa ak bàccak borom gaawaani. Maam Cerno nax nanu ba dem jinaani ma deebu ko seeti la daa jiraani. 15 fan la xëy di buuru ñu naa bayit bayit mu daa di muuru. 3 fan ak 4 weeru soobaan di alxames la nem rek réew soodaan. Am na 80 ak yu mank yeneen weer laaj na ko si di Mbàkke. Ku bëgg a dégg fa mu dox ci saayir.
Nag ma jox sam nopp kon nga saaga. Ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, déglu ma ndanga roy ko moo di aarif. Ba muy xale la daldi ànd ak Bamba, yërëy jikkoom yaak jéegoom yaak tànkam ya. Bamba ko jàngal moo ko def kaang foore, jàngal na ay foore te mas la doore. Ray ray lu saayir sa di xañ baatin ba, fu mu yenee ku mu tiiñu fa yenam ba. Xolam bu jébbulu ba ak tabeem ga ak dëddoom ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga, ak sàmmoom ga ak maanoom ga ak doyloom ga, muñam ga ak wàkkirlu ga ak woolom ga. Moo bañub tubaab baa teb ceddo mbaab yéefar, soppul ku daa paranote mbaa kuy séefar. Ngëmam gu mat gaa waraloon liimaan jaa, dëggal gu mat gaa waraloon tawhiid jaa, sarihatoom jaa waraloon lislaam jaa, haqiiqatoom jaa waraloon lihsaan jaa, tarbiya gaa waral barik addis jaa, tarxiya gaa waral muray badiis. Tasawufum jaa tax mu saf muriid ya, haqiiqatoom jaa tax mu saf mariid ya. Mas la sopp àdduna ak dagam ya, seytaane bànneex ak bakkan bokkam ya. Day seng jàkka ja saxal fa mbooloo, saxal fa julli juróom moo yoolu. Mas la manqué waxtu, mas la tiim fa daaru, masul di maamun, mas la fay fartaaru. Genn fajar la masa tiim fa daaru, keroog Moxtaar Joob moo ko nax mu waaru. Noon na ma yaari takkusaan la masa tiim, te bi ma amee ndox fay na julli ya ma tiim. Keroog la ñuy tuddi Sëriñ Masamba, ànd ak Sëriñ Daam santu Siidi Bamba. Ñaareel ba mooy at ma muy sancu kodo, ñu rooti Tuuba at ma mel ni kado. Te daa saxoo dina fila fil Quraan, ci weeru koor ji ilimaan mooy waane. Ji ilimaan de su ko jam moomaandu, masee su ko gagante bis mooy waatu. Ku weddi laajal naari waa deymaani, seen gag ba jàlloon jukk ñëw suudaani. Bambaane maam Cerno na leen gàgganti, man Bamba bis penc balay lijjanti. Bambaane maam Cerno na leen gàgganti, man Bamba bis penc balay lijjanti. Keroog la maam Cerno lijjanti naar ya, tasaare mahna ya talaalu mool ya. Tey muhjisaati Bamba ak maam Cerno, mu ne su ko xibaar fayal ma day. Ma seefu ko sabal du juum du fàtte, mas la jamono Bamba moo koy atte. Bamba ne woon bu Cerno daan liqaamlu fa daarul manaan maa nga toog di laablu. Man Bamba it su may liqaam bay kabbar, Cerno ma daan maamu ñi ñaari mbër. Te booba Seex Bamba nga wan ko naa kiri, te Cerno daaw ko xamal mana kiri. Ak jaxasoo du ko tere ibaada, kenn mënu ko defloo bi daamba aada. Denirlo gaag yeexam nga ak diibam nga, lu tax mu fàtte seen saaweetam nga. Noppem nga ba mel ni daf laa fàtte, te teewu ko dañ kumpa Cerno sot. Mas la rat mas la tiit du jaaxle, ma see su ko kalaame bor moo baax le. Ma see fu ko jiñu dërëm di giñ loo, mas la waatoo mbaa mu dox di joñ lu. Ñime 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 ba mel ni ak gar, dafa ragal Yàlla ba mel ni baqaar. Te wexe wexat ba mel ni xatar, safar lewet doom ba mel ni am xar. Tabe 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 ba mel ni mar mar, te aaya aaya aay ba mel ni par par. Fakir yawan fataaxi daarul muhti, amal na leen da if dun ko fàtte. Jirim ya ak miskin ya ñuy baayo, nampal na leen ci saafaram la raayo.
Dagam yure yaa tax mu saf faqiir ya, ndimbal la moo tax mu saf aqiir.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñu baaxoo topp ci site bi di Nourou Darayni 4 TV. Mel na ñoo ngi ci bis bi nga xamante ni ci la ñuy amal màggalu Daaru Muxti di ko dundale fii ci kër Serigne Touba gi. Waaye ñu taxaw ak kenn koo xamante ni jëwriñ la ci daayira bi, Serigne Samba Mbaye, mooy ki nga xamante ni moo féete woon fii ci waañ yor wàllum organisé bi nga xamante ni ñooy doxal lu jëm ci wàllum waañ yi. Dégg ko suñu micro muy soññewaat ci bis bi ak tamit ban yëg-yëg la am ci bis bi ak lan lay soññee membre yi nga xamante ni ñoom la àndal daayira bi di Nourou Darayni.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw buñ leen nuyoo, ñu ngi leen di ziare, di leen baalu àq, di ñaanal sëriñ bi suñu borom yàggal ko fi te wér, di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp rek suñu borom yàggal leen fi te wéral leen. Di sant rek, day wax ni liggéey bi moom wax dëgg yàlla gis nga ko ren moom, yaakaar naa ni gépp màggal gu fi musa jaar rek dañ ni ren la dàq. Kon sëriñ bi moom moo mel noonu, mbiram moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon daal yéen mbooloo mi nga xamante ni ñoo bokk ci Nourou Darayni, war nañoo jaayante waat. Ku daan def benn na nga def fukk, ku daan def fukk na nga def 20, te xam ne yëf yi moom fi mu ne nii, comme ni ko sëñ Modou Awa Balla waxee léegi rek, nee na yoon moom waxuma la waaxu waaye daw la ñuy def. Nee na kon dañoo war a daw jëm ci, waxuma la waaxu, comme nag fàttali nañu ko ñaari yoon, waxuma la waaxu waaye daw lañ war a def. Kon mbooloo mi nañ ko déggee noonu te jàpp ne daw lañ war a def xelu. Fi mu ne nii foofu la jamono toll. Waaw, kon daal dañuy gën a góorgóorluwaat bu baax, di sant suñu jëwriñ yi, ku mel ni jëwriñ Ibrahima Samb teewu fi, waaye kenn ku nekk xam na ni manqué na ci màggal gi, ndax moo daan taxaw fii doon suñu jëwriñ, naa leen def leen ñuy def, ñuy bàyyi leen ñuy bàyyi. Kon magam jooju nga xamante ne moo wuy ji ba tax ñëwut, yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko te xare ko ci aljana gën a kawe, yàlla bu mu réccu lu mu doon liggéeyal borom daaru, ndax fii la muritoo ba wàcc. Kon yaakaar naa ne bés bii ku ko fekk fa mu nekk, yaakaar naa xolam dana sedd lool, ndax ki mu doon liggéeyal ko amuk fay la. Waaw, te kon nag sonn ku ne day baax na, waaye sonnal borom daaru day wax dëgg yàlla yaakaar naa ni lu am solo la. Waaw, kon daal nañu xam ne maanaam yëf yi moom lépp lu ci waay jëf sa bopp. Kon daayira boo gisee nag maanaam kàddu soññe gi nga xamante ne yàlla dañoo nattoo ñu féetee loolu, ba ñu ni soññi sax bari na ci ñoo xam ne dan naan yow fu ñu la gis rek ab xaalis ngay laaj. Waa dëgg la, waaye li ñu laaj nag jëmaluñ ko ci suñ poos, ndax li ñu laaj ci daayira bi rek lañ ko jëmale tamit moo tax ñu ciy soññe, ndax bu dul loolu duñ fekk kenn sa kër ni la laaj sax ñaar dërëm wala ñu di la lem ñaar dërëm. Waaye nag bu dee daayira bi moom bañu ñu ci dara, soññe bi moom bañu ñu ci dara, ku nu ci merek ku nu ci def neneen moom lañ yemale. Waaw, li ñu ci war moom fii ak ñun di ci jox ndigal dañ koy soññee, ku nu ci merek ku nu ci bàyyi moom lañ yemale. Waaw, ndax yoonu sëñ bi ku la ci soññi tamit dalaa dimbali rek. Ku sañan man ma sañan doon membre simple boo xamante ne dañ may laaj sama addiya rek may joxe, waaye nag comme xañ ne lii ma nekk yàllaa ma ko nattoo, dama koy nangu te xam ne loolu la ma yàlla sédde. Waaw, laajte gi moom mënta ñàkk, kon nag nañ ciy gën a góorgóorlu bu baax te gën cee bàyyi xelit bu baax a baax. Waaw, dañu xam ni yàlla moom gëmul nelawul, képp lu waay def rek moom ëllëg da nga dajeeg moom. Kon nañ ci góorgóorlu baax, te yaakaar naa képp koo xamante ne yor nañ la ci bàmmeel de, boo sañan de yaakaar naa ne sa message yëpp de luy liggéeyee lu jëm ci sëñ bi lay doon. Waaw, te nit ki lépp loo mën di jëfit ëllëg bala ngay faatu, boo demee bay sukkuraati nii lañ la koy wane, mu ngi mel ni télévision boo doon seetaan, nii lañ la koy wane, jëf yoo mës a jëf rek di nga ci teg sa bët bala ngaa dem. Boo daan jëf lu baax bu dikkee alhamdulilah nga wax, waaye boo daan jëf lu bon bu dikkee li nga bëgg a dumoo yi doo ko seetaan, te boobaat force la mënoo koo ñàkk si. Kon li ñuy jëf nañ koy jëmale ci lu baax, nañ koy jëmale ci yoonu sëriñ bi, ngir moo nuy jëriñ tey, ngir moo nuy jëriñ ëllëg. Xam naa kàddu yi moom lu ci jub ñu sant ko yàlla, lu ci dëng ñu jéggalu ko suñu borom, te xam ni matadik doomu aadama la rek, ndax wax moom xañ na yombul, waaye nag sant mënta weesu sant. Kon nag sant nañ, gërëm nañ, di sant suñu jëwriñ ji nga xamante ni mooy sëriñ Modou Ndiaye, nga xam ne image yu am solo yi yëpp lay topp di ko jàllale, lu metti la tamit nag, waaye wax dëgg yàlla du ci son du ci taay. Kon dañ koy ñaanal wala heure bi ñu déwén nag suñu borom defal ko mu fas soxna mu ànd ak moom ñëw ci daara ji. Sëñ Modou Ndiaye imam la, waaye nag soxna si daal moo xaw a manqué. Kon daal yàlla na ko suñu borom jàpp ndalal am maam jaara mu baax moo xam ne bu déwénee mën a ànd ak moom màggal ak mbooleem gaa yëpp rek. Waaw, sëñ Mor Samb ceeb tamit ñu ngi koy jaajëfal, ndax moom ceeb rek la bëgg, daanaka moo ko indi ci màggal gi. Waaw, kon kii mooy sama emprunté muy sëñ Laay Diouf, moo ma fi nekkal ci waañ. Kon da ngay jox kàddu gi sëñ Laay rek xam naa.
Ni ko Cheikh Fallou waxee léegi ak mu waxe ko noonu la sax ñooma di suñuy kilifa ak ñun ñii di seeni jëwriñ ak yéen taalibe yi ànd nii lañ fas yéene ànd ba àjjana rek. Ndax kat Sëriñ Tuubaa borom Daaru Muxti moo Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon ni ko ànd ak man doy na, waaye ànd ak Cerno ëpp, te ñun Cerno lañu àndal, kon ñun moom lañ fas yéene àndal ba àjjana. Sëñ Daaru Sëñ bu itam di suñu maam Sëñ Mourao Balla mos na koo wax ni ko fu ñu nekk fi ngeen di nekk, te ñun fu ñu nekk fa la Cerno di nekk, te ñun fu Cerno nekk fa la Sëñ Tuubaa nekk, fu Sëñ Tuubaa nekk fa la Yonent bi nekk. Kon ñun loolu itam war naa dal suñu xel.
Man nag dama fas yéene dagg kàddu ànd ak yéen ci liggéey bi. Ñu ngi koy doxee rek ñu àndee ko, ndax li ngeen bëgg rek moom lañ ci bëgg. Kon nañu góorgóorlu te xelu ba bàyyi dox bi, nañu daw. Ci daw lañ toll, nañ xam ne lii ñu dese mooy liggéey Sëriñ Tuubaa. Ku yaafus ba raw la, danga ko réccu. Nañu gumba taxlu boole fulla ak fayda te fas yéene liggéey sëriñ. Leneen lu ñu def lu dul loolu ñu ngi ci ay caaxaan. Kon nañu góorgóorlu te xelu. Tolluñu ci dox, tolluñu ci waaxu, dañoo war a daw. Kenn ku ne ci yéen na farlu ci daayira, ci la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ne ci ñun nii nga fonke bis bi ñëw, na nga ko fonke di dem daayira, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Koo xam ne nag boo liggéey bu ne yow na doon kullu unaasin bi imaamihim, sa ginnaaw jëwriñ ngay wujjee, kon ngaa góorgóorlu ci ginnaaw. Kon gaa ñi dañu góorgóorlu, yéen góor ñi, yéen jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Ñu ngi ñaan ci bisub Sëriñ Tuubaa bii, ñu ngi ñaan ci bisub borom Daaru Muxti bii, aajo bu waay indi yàlla na ko Yàlla saafara. Barkeb Sëriñ Tuubaa bi. Baye Babacar, ñu ngi lay sant bu baax, yaa ngi mag ñi nga xam ni ñoom ngeen àndal liggéey bii. Di ñaanal bu baax a baax itam Ibrahima Samb mi nga xam ne daana ànd ak yow liggéey bi, te tey jii magam wàccub liggéey, ñu ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko, moo ko tee teew fii. Waaye ñu koy ñaanal bu baax, di ñaanal mbooleem tu tànk yi fu waaye mën a jóge, aajo boobu indi daal na nga xam ne ñu ngi koy ñaan di ko dagaan borom Daaru Muxti mii nañu fajal seen aajo yi. Ñun luñ fi am defaat nañ ko addee jox leen ko ngir ngeen mën ko jëriñoo tey jii ak bu ëllëgee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La ca topp mooy kenn ku ne lu mu am ci poosam na ko làmb, ñu def ko addiyee njabootu borom Daaru Muxti gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi fas yéene génn dem yóbbul leen ko. Kon kenn ku ne bu dee juróom wala fukk wala téeméer wala junni, loo am na ko jox sëriñ bi ngir Yàlla, ndax ñun amuñu dara, lépp sëriñ bi la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.